Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Maa ngi leen di boole te juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, benn nuyoo mënta doy walis ko, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa la dëxaloon démb ci waxtu wi, fas yéene sof ak yow li ma sosoon ak yow ci Abdul Muttalib mu jàmbaar mile di kàccoor bu bon bile di Abrahata, jugee ànd ak ay ñayam ne dafa jug daal pour ne dafay toji Kaaba ga. Abrahata mu bon mi ñi daan dàkkantale Abu Yekk Suum, dañ ko daan wax, ndax ku nekkoon buur moom lañ ko daan wax booba, Abu Yekk Suum. Booba nag buur ba nekkoon Yaman moo doon Asxamatu an-Najaasiyu. Waaye Abraha politicien pur la, ku bëri pexe la. Abraha ku yaatu gis-gis la. Abraha ku rëy bëgg-bëgg la. Te nag yi ñett mën naa dugal nit ci lum génn, mën naa dugal nit ci lum dul génn. Xel mu rëy, gis-gis bu yaatu, bëgg-bëgg bu rëy. Léeg-léeg mu dugal la ci lum la génnee, léeg-léeg mu dugal la ci loo mënta génnati. Yii nag moo dugal Abraha ci lu mënta génn. Jamono jooju Abraha di fi ne, booba àdduna bi ñetti puissance ñoo ko yore. Àdduna bi yëpp ñett ñoo fi ëppoon doole. Booba Europe moo fi ëpp doole. Rome moo doon seen capitale bu njëkk. Seen deuxième capitale mooy Carthage. Su ko defee ñaareel bi mooy Faris, mooy waa Perse yi, mooy Asie. Ñetteel bi nag mooy Éthiopie. Mu dugalaale nit ñu ñuul ñi. Jamonoy Abrahata ñeenti puissance yi ñoo ëpp doole ci àdduna bi. Abraha nag bam fi ñëw di fi nekk, ab soldaar la woon rek, ab soldaar bu nekkoon ci benn armée boo xam ne danaa la ko wax généralu armée ba, waaye ni mu fexee def pexe ba rey ko. Général ba moo doon maanaam Ariat, moo doon chefu armée am. Mu def pexe ba rey ko, mujj xilif armée ba. Nu mu defee pexe mooy lu jiitu loola, Abrahata ab soldaar la woon bu nekk Éthiopie. Ñu boole koog benn général bu ñu tuddee Ariat, mu nekk kilifaam. Seen buur bu seen kilifa gi ne leen dem leen Yaman, ñi war a dem foofa pour war faa xeexi, dimbali ji niti Zu Nawaas yi nga xam ne ca Yaman seen buur bi dafa leen a jël taal safara di leen lakk. Lu ko sabab, Zu Nawaas moomu ngay dégg di ko bon, ni ku ñuul la. Bi ko Yàlla joxee doole mu xilif Yaman gi yépp ci xim yar, dafa woowoon population bi ne leen da ngeen ni ñëw ci diine yahudiya. Fekk ñoom ay nasaraan lañ, njaboot ak yonentu Yàlla Isaa lañ. Mu ne nañoo ñu murtad bàyyi ko dem nekk njaboot ak yonentu Yàlla Muusa, ndax moom loolu la gëm. Ñooña bañ, mu ne dama leen di tànnaloo ñaar: benn ngeen ñëw fekk si ma ci sama diine, muy diine yahudiya, bu ngeen ko mënut ma rey leen ba ngeen jeex tàkk.
Ñooñe nit ñu dëgër lañ, seen pas-pas garde ko ak wattu ko moo leen gënal seen bakkan. Tax nit ki valeur yi ko Yàlla jox bu cay bakkanam di des sax war na ko wattu. Loolu ci ngor la, loolu ci jom la. Mu commencé leen di leen rey. Daana rey ba rey rey lu mat 20,000 ci ay nit, mu leen di lakk. Kooku mooy asxaabul uxduud ji ngay dégg ci alquran: qutila asxaabul uxduud annaari zaatil waquud id hum alayha qu'uud wa hum ala ma yafaluuna bil muminina shuhud. Te wa ma naqamu minhum illa an yuminu billahi al aziz al hamid allazi lahu mulku samawati wal ard. Léegi nag ba mu leen di rey ba rey lu mat 20,000 ñi mu lakk, di mettital ñenn ña xeeti façon mbugal, ca la ca am ku rëcc ku ñuy tuddee Dawsu, di ko dàkkantalee su za labaan. Moom nag moo rëcc daw ba dem Kaysar ca Italie muy Rome. Wax naa la ne bokkoon na ci booba ñetti puissance yëpp doole. Ba mu demee ci buuru Kaysar ba ca Rome, ne ko dama ñëw ngir sàkku nga dimbale ma, boole maag armée mu mën a dal ci Zu Nawaas, ma ngay jël nit ñi di leen lakk. Loolu daal moo tax ma ñëw pour sàkku ci yow ndimbal, te maag yow ñoo bokk diine, diine nasaraan lañ nekk. Moom mu ne dañ ciy génne yóbbuñ ci yahudiya. Buur ba ne ko foofa dafa sori, may jël sama armée bi ñuy déparé fii ba Yaman, te àllab kerte ndeng la dana métti, du ko jar, waaye danaa xam ko ma la hebal, danaa la hebal fële ca Éthiopie. Buur ba fa nekk nasaraan la, sa mbokkam nasaraan la, bu ngeen demee da ngeen mën a wax. Bindab leetar jox ko ko, ne ko boo demee jox ko ko, ne ko na wutab armée ñi dem dal ci kaw Zu Nawaas, ndax mu bàyyi ñi muy néewal doole. Daw su daw gaaw ñëw Éthiopie, yëkkati leetara buuru Xaysar bii di buuru Rome jox ko ko. Buur ba liir ko muy buuru Éthiopie bi mer. Su ko defee nag formé benn armée bu mag boo xam ne seen doole ji Yàlla xam ni mu toll. Daanaka mat na 70,000 ci ay éthiopien, ay éthiopien. Ne leen dem leen, ngeen dem Yaman dal ci kaw Zu Nawaas, la muy jaay na ngeen ko jënd. Jël chef de guerre ba def ko muy Ariat. Abrahata nag nekk kenn ci armée bi. Bu doon léegi mën ngaa wax ne ab colonel la, wala nga ne maanaam léet naa la bu nekk ci armée Ariat mii nga xam ne mooy général bi. Dem nañ ba ñu demee ànd ak Dawsu mii bokkoon ca niti Zu Nawaas ya, mu bëggoon koo rey mu rëcc. Bañ demee dem nañ Yaman ca Himyar, ànd ak ña fa desoon ca ay xabaayil te nanguwuñoo woona fekk si Zu Nawaas bu leen di mbugal. Ña fa des ak a néew ànd ak armée éthiopien bi dal ci kaw nag Zu Nawaas. Yàlla dogal tabaarakallaahu ñu not leen. Zu Nawaas xam ne dañ koy rey, mu war fasam wa rek xuus ak moom ci géej gi ba bis ni ki tey kenn gisul bàmmeelam. Foofu la yem ba bis ni ki tey kenn gisatu ko. Moom dafa xam day dee rek mu moo fas wi rek ñu bokk nuuru ci biir géej gi. Ne gàtt maanaam gàcce gu gudd daal gu gàtt ko gën. Ñoom nag armée bi Ariad jiite ñu bàyyi ko Éthiopie colonisé nag Yaman. Foofu la Éthiopie colonisé Yaman, ñu colonisé leen nag, foofu la commencé. Bañ leen colonisé lu mat 2 at yoo xamee ne nii la fay dox lépp Éthiopie koy doxal. Ñu colonisé leen rek comme ni France colonisé woon Sénégal ak réewi Afrique yi. Diiram 2 at nag lañ leen colonisé, kenn xëccoowut ak ñoom, amuñ benn problème. Mu jigi nag armée booba nekkoon fa nag def ñaari xaaj. Benn xaaj bi ànd ak Abrahata mii nga xam ne benn léet naa la woon rek ci biir armée bi. Beneen armée ba ànd ak Ariad mi doon général bi. Ñoom ci seen bopp ñuy xeex gannaaw 2 at ya.
Bañ paree defi sàppe, ñi ànd ak Abraha bëri, ñi ànd ak Ariyaat bëri. Abraha te ku yeewu la ak ndaama la woon, nit ku ñuul la. Mu bind nag Ariyaat leetar ne ko ñun ñaari suñ ñaari armée yi xeex te ñun ñëpp nekk ay éthiopien, ñu bëri danañ ci dee te bénéfice ba du am njariñ. Li fi sës daal mooy génnal ma génn, ñun ñaar ñi xeex, ku ci Yàlla dogal nga man sa morom yaa fi yilif, mu jeex. Moo ma gënal daal suñ ñaari armée yi di xeex te ñun ñëpp ñu bokk. Ah, Ariyaat d'accord, ndax xam nga ne ab lieutenant bu ko ab général ne ko kaay ñu xeex kay, général ba dafa cay kontaan. Mu ne ko kon baax na. Ariyaat fekk nag Abrahata ak ndaama la, ku bëri pexe la. Ci la jël benn nit ku ñuul koo xam ne ak ndaama la ci gannaawam, ne ko féetee ma gannaaw rek, su may bëggee jekki rek, bu ma ba jekkoo bëgg maa jekkali rek, yow nga far jekkali ko. Bu ko defee rek ñu jël nguur gi. Kooka moom nekk ca gannaaw rek, ke xamu ca dara. Ñoom ñaar ñiy léewu, Ariyaat ak Abrahata, muy ab général ak ab lieutenant. Bañ nërmalante noona ci kii rek, fekk na maanaam Ariyaat mi ngi yore benn guntu, mu sànni ko Abraha, mu dagg maanaam kiiyam yi, xefam yi, mooy xéenam yi, kon daggaale tuñ ma ba daggaale bakkan ba. Moo tax ñu ko daan tuddee Abrahatu Asram. Ñi dañ koy jàng ci siin su tooy, ñi di ko jàng ci siin su wow. Siin su wow nag mooy dagg gi, Abrahatul Asram. Loolu sànni googu mu sànni woon ko guntux ga, mu dagg xéenam ya, daggaale bakkan ba, ba dagg ci ñaari kii xéeni bëtam ya ak tuñam ya, mu nekk ku ñaaw. Moo tax ñu koy tuddee Abrahatul Asram. Fii la ko jëlee. Ba loola xamee rek, xale bi mu féetaloon gannaaw rek waafal ko rek, songu Ariyaat muy général bi rek, rey ko. Bañ ko reyee nag, ñaari armée yëpp mujj soppeeku benn. Abraha xilif leen. Waaw, ab armée kay bu ñu reyee seen général ba kay, lu fa sës dañuy jébbalu ca ka rey seen général ba. Abraha ta mujj ñaxandoon ak moom xànd ak moom, ñaxandoon ak Ariyaat mi mu rey, nga xam ne buuru Éthiopie bi moo leen yebaloon, moom mu jiite armée bi. Yàlla dogal armée yooyu yëpp mujj nekk ci kanam, ci loxol Abrahata. Abraha nekk Éthiopie nag, Abraha ko nekk Yaman, xilif ko. Ba mu ko xilifee foofa nag, xibaar bi yegg ca buuru Éthiopie ba muy Asxamatu Alxabasiyu. Kooka tabaarakallaahu mooy maam ci Asxamatu miñ doon mi yonantu bi fekkante woon jamono mu génn àdduna, mu ko doon jullee. Moo tax ñu tuddee ko moom lañ ko tuddee, maamam la, waaye turam dëgg mooy Asxamatu. Maamam jooju Asxamatu la tuddoon, waaye nag dañuy baaxoo ku xilif Éthiopie rek dañ lay tuddee Najaasi yu. Léegi nag buur booba xilif leen te yónni woon armée bi pour ñu dem régler ji loola ba lii juddoo ci, ndax rey nañ chef de guerre bi, rey nañ généralam bi, te ki ko rey ab surgaam la di Abraha. Moom nag mu mer lool, moom buur ba nekk fële ca Éthiopie, daa di ne wallahi Abraha laay xaar bis bu jëlee tànkam dëgg ko fii ci suufu Éthiopie, danaa dagg jubbam ya, danaa ko régler. Abraha ku yeewu la, ci la jël saako tibb ci suuf ba mu bëri, mu yónnee ko buur ba ne ko dama bëgg nga jël sa tànk yi dëgg ko ci suuf si. Gannaaw bi mu watee boppam bi ba mu set def ko nel, yónnee ko kawar ga ne ko jubbu yi nga waxoon da nga ko téye ci man mi ngi noonu, suuf si nga waxoon su ma ko dëggee boo ca dëggee rek dëgg naa ci. Léegi nag daal dama laa bëgg a xamal ne man mii sa jaam laa, Ariyaat mii ma rey sa jaam lañ, ñun ñaar ñëpp ci topp la lañ nekk ba xuutee ci, te man mii maa ko ëpp kartan, maa ko gën a xam Éthiopie fuuf éthiopien yi, maa ko gën a xam doxalin, maa ko gën a mën a politique 100 000 yoon, te man bëgguma ku dul yow. Ci la ko bindee tamit ayyuhal malik, innama kaana Ariyaatu abduka abdaka, innama kaana Ariyaat abduka wa ana abduka faxtalafnaa fi amrika. Su ko defee nag ba mu ko waxee loolu nag waaja kontaan, nax na ko ci wàllu discours politicien la, lam jàppoon lépp bàyyi na ko. Mu wax nag Abraha ne ko samp naa la Yaman, comme ñun colonisé nañ ko tey nag, nekkal ma fa, xuutuma fa. Fa la Abraha nag nekk Yaman, xuutu fa buuru Éthiopie bi, ndax Éthiopie xilif na Yaman fi mu ne nii.
Abraha nekkal ko fa moom mu nekk Éthiopie. Foofa nag la Abraha defee pexe nag, jël benn kanisatu, benn jàngo, benn église bu rafet tabax ko. Mi ngi ko tabax sax ci pegg palais Balqiis bi. Balqiis moomu yonentu Yàlla Suleymaan dencoon, mu nekk di ab takkoo xam, mu signé woon ak moom weer wu ne mu dem fa am fa 3 fan. Te sa takkoo bi loo jubóog moom rek la sariya d'accord na ci. Bu ngeen ne semaine bu ne ma ñëw benn yoon def fa weekend bi baax na, ndax moom dafa am lu mu bàyyi ci xàqam, nga bàyyi loo bàyyi ci say xàq rek. Su ko defee nag fu ngeen ci jubóoxee lislaam d'accord na. Sa xàq la woon ci moom mu ñëw ci kër gi di togg, xàqam la woon muy xayalanteeg ñi fi ne. Comme bàyyi na togg gi tamit nag, moom tamit na bàyyi xaylante ga, nga seet ba xam weer ngay defam wala weekend ngay def, lu ngeen ci juboo rek, waaye jabar la comme soxna yi rek. Su ko defee nag mu jël ca wurus woowa nga xam ne moom la Balqiis tabaxee woon état samba, satoom bu rëy booba, defaralee ko église bam tabax mu rafet lool ba jéggi dayo. Mu bind nag buur ba leetar, buuri Éthiopie bi, ne ko tabaxal naa la fii ci Sanaawu Yaman gii nga xam ne ñun ñoo leen coloniser tey, yow nga nekk foofu, man ma nekkal la fii, tabaxal naa la fi benn statue boo xam ne, benn église boo xam ne amul kenn ku ko mos a tabax ñu la jiitu, kenn mosu koo tabax tamit ci sa nguur, yow laa ko defal. Man nag sama bëgg-bëgg du mat lu dul kaaba gii nit ñi di ma romb Yaman di dem di ko xaji, laa bëgg ñi màbb ko ñëpp ñëw fii di ci xaj si, loolu mooy sama bëgg-bëgg. Fa bindee yoolee leetar ba yegg Éthiopie, ndeke fekk na fa benn góor tabaarakallaahu goo xam ne ci ahlu bayti la bokk, ci famille ci mi ngi bokk maanaam ci arab yi, ci waa Makka la bokk. Ba mu déggee loolu rek moom mu mer tabaarakallaahu, mer goo xam ne mënuma la ko wax moom waa jooju nga xam ne lim dégg ne moom la Abraha def ba tax mu ne dafay dem di toji kaaba googa, loola mer mu mer ca lool moom arab booba, bàyyi koy Éthiopie nëbbatu di ñëw. Mi ngi bokk ci sëti Kinaana tabnu Qaysin, maanaam Kinaana tabnu Xusaymata ci la bokk moom kooka Ibnu Mudrikata. Ca la daw guddi di waaf di ñëw ba hegsi ci kanisa bi, muy jàngu bu mag bi Abraha ta tabax, mu kabine fa, jël kabine ya rattax ko ci biti. Bër set rek gaa yi ñëw fekk ñanku riix ak ay kabine moom kanisa ba. Abraha laaj ku def lii, ñu ne ko xam naa rek genn góor la, ñu ne daal gu bokk ci Bani Kinaanata di Ibnu Xusaymata, bëgg gi nga dem togi seen kaaba gi te seen tedd nga ci la ne moo ko métti, moo tax mu kabine ñëw raax ko ci sa jàngu bii nii. Abraha ne dama doon waaj waaye waajatuma, jàpp naa bis nu mu gën a gaawee danaa dem Makka toji kaaba ga. Arab yi ci àdduna bi yëpp dégg ko, mu métti leen lool. Fu mu jaar rek bëgg leen traversé, ñooñu jug xeex ak moom benn ba mu not leen, ñu xam ne xamatuñ pexe. Moo tax bi mu déparé Yaman ànd ak ñim ànd ak ne dafay jug pour dem toji kaaba ga. Ñëm njëkk a dajeek mooy Zu Nafar. Zu Nafar kilifa la woon gu mag, xam mbooloo mu mag, dem dékku Abraha ne ko yow bala ngaa yegg ca kaaba ga jaar ci sama bàmmeel. Abraha ta jàpp ko, mu bokk ci prisonnier ya, da koo bëggoon a rey sax. Mu ne ko waa bu ma rey, amaan na boo ma desalee daal ma ànd ak yow mooy gën ci yow rey gi. Laa taqtul nii fa innahu asa an yakuna baqaa'i maaka xayran laka min qatli. Abraha ba ko ànd ak moom ci armée ba reyut ko. Ñii dem di dem di dem ba ci yoon ba yegg si maanaam ardu Qusaam, ku ñuy tuddee Nufayl ibnu Habib al-Qusamiyu gàttandu ko, ànd ak ñaari famille muy Sëhraan ak Naahis. Ñoom tamit ñi ànd ak ñañ ànd ak ca famille arab ya, ñi xeex ak Abraha. Abraha doole jaa bëri, kenn mënu koo dékku booba. Mu jàpp ko, ba mu ko jàppee boole ko ca prisonnier bëgg koo rey. Mu ne ko tamit bul ma rey, fi nga jëm xamoo yoon wi, mën naa la caa tegtal. Ayyuhal maliku laa taqtul nii fa inni Daliluka bi ardil arab. Su ko defee nag mu ne ko kon d'accord nag, mu koy wan yoon wa, fii la, fii la, fii la, bañ yegg Taayif. Taayif a Màkka sore wuñ bu baax. Foofa rek la ko Mas'ud ibnu Ma'tab as-Saqafi yu gàttandu, bokk ci góori Saqif ya, ne ko yow buur bi, li ma lay xamal, ñun say jaam lañ. Gis nga arab de ni mu jàmboo, mu nga jàmm mbokkam yi. Mu ne ko innama nahnu abiduka saami'una laka muti'una laka, laysa indana laka xilaaf wa laysa baytuna hadha al bayt alladi turidu, innama turidu al bayt alladi bi makkata. Moom ba mu ko dogee, xam nga li wax Mas'ud ibnu Ma'tab as-Saqafi yu ne ko Abrahata, ñun tey say jaam lañ, ci sa njaboot gi lañ bokk, ànd nañoo yow ci li nga bëgg a def. Fii nga dugg nag muy Taayif bokkut ak fi nga bëgg a dem. Bàyyil ñu tegtal la yoon wa nga dem fa, foofa mooy Makka, fa la Kaaba ga nekk. Wala jàmm na mbokkam yi. Ah, Abrahata jël ko. Abraha ne ko nag futal ma ku ma tegtal yoon yi ba mën a hegg Makka. Mu jël ku ñuy tuddee Abaaru Xaal, moom la jël ne ko nag ànd la mag moom nga tegtal ma ko ba mu hegg fa mu jëm. Ñi dem nag ba hegg place bu ñu tuddee Muxammas, ku ne xam na ko ci yéen ñi di Makka, fa la Abaaru Xaal moom bañ hegg fee foofa rek, tabaarakallaahu, ci Muxammas ca la Abaaru Xaal moomu nga xam ne moom la jëlee woon Taayif pour mu tegtal leen yoon, moom foofa la deexee. Su ko defee nag ñi denc ko foofa ba léegi. Boo demee arab yi dañ koy bañ di fa sànni, di sànni ci bàmmeelam ba ay xeer ngir jàmm gim jàmm mbokkam yi, di tegtal ko bon ci teg ñun gàcce nit ñu ñuul ñi yoonu Makka bay xegg ci Muxammas, moom mu dee ñu far suul ko fa. Bañ ko fa suulee nag, Abrahata campé foofa ca Muxammas, ci la yónni Aswad ibnu Maqsuud alxabasiyu, jox ko ay fas ne ko demal ma Makka, boo demee seetal ma seen kilifa ga, nga wax ak moom ne leen ñëwuma ngir xeex ak ñoom, toj ci kaaba gi ñibbi rek moo ma tax a jóg. Su fekkee ñoom na bëgguñoo xeex nag ma indil seen kilifa ga ma wax ak moom, man daal xeex taxul maa jóg. Kooka nag xëpp loxo lool, xamut ci joxe yóbbante bi, waaye da koo joxe ba pare jël doole Abrahata ga di ko exploité. Mbooleem gàtt jàmbur ya fa nekkoon ak seen am-am ya yépp mu jël ko, ba jëlaale 200 gëléemi Abdul Muttalib. Abdul Muttalib ku bëri woon gëléem la, ku bëri xalal la. 200 gëléemam la jàpp, jàppaale gàtt Bani Quraysh, Kinaanata ak Huzaylu, ñoom ñëpp fekk ña nga mer. Léegi nag yagsi naa, wax nañ leen xibaar bi sim tuuti. Abrahata yónni ku ñu tuddee Xunaatatu alximyari yu ku ko Ximyar Yaman la bokk. Mu ñëw Màkka ne Abrahama yónni kilifa gu mag gi nga xam ne moo xilif dëkk bi di seen sang, ci la ma yónni. Xunaatu sax bu gisee Abdul Muttalib ndeysaan dafa daanu xëm ngir leer ak yonantu bi nekk ci moom. Mu ne ko damaa ñëw pour wax la rek, buur bi nee na ñëwul ngir xeex, waaye dafa ne dafa bëgg ma yóbbul la ko pour nga gisee ak moom. Moom nag mu diisu gaaya ne ko mën ngaa dem. Abdul Muttalib ku rafet la, ku ko gis dana xam lu nekk ci yow, dëgg tiit, sang piir la woon. Ba mu demee nag ba xeg si ci buntu bi, Xunaatatu dugg wax ak Abdul Muttalib, wax ak Abrahata ne ko ki ma waxoon naa ko indi xeg si na, mooy sangu waa Quraysh yi. Bi ko Abraha gisee dafa tiit, xam ne kii kilifa piir la, personnalité ji nekk ci moom boo ko gisee da nga xam ne kii am na lu nekk ci moom, du ko nit kese. Abraha ku rëy la, bëggul kenn toogandoor ak moom ci fauteuil ca fu kawe fa, mu xam ne bu toogandoor rek moom njabootam gi dañ ko xeeb, ndax kenn mësu toog ak moom ci kaw. Te kilifa gi ñemewut koo toog loo ci suuf di toog ci kaw, mu mujj toog ak moom ci suuf. Moom Abdul Muttalib ñu bokk toog ci suuf, ku rëy la. Léegi nag ba mu ñëwee toog, ñoom ñaar ñi bokk toog, Abraha dalal ko, xormaal ko, fonk ko, laaj ko nag ne ko waaw léegi nag waxal, yow laay déglu, man de damaa ñëw rek ngir toj ci kaaba gi ñibbi, waaye xeex taxul maa jug. Mu ne ko waaw loolu sa wax leer na, dégg nañ ko, kaaba gi moom kaaba gi yàlla la.
Di Kaaba ak xaritam ba Ibrahim, moom moom Kaaba, moom moom xurumam. Waaye man daal li ma lay ñaan mooy sama gëléem yi nga jël ak sama gëléemu njaboot, delloo ma ko ma dem ñibbi. Abraha ne ko bi ma la gisee ci sa jëmm waxagoo ak man, ku la nawoon laa, ku la xéemoon laa, ku la fonkoon laa, waaye bi nga waxee rek dangaa mujj wàcc ci man. Foogoon naa ne kaaba gi nga xam ne sa tedd nga ci la ne, sa tedd nga nit ñi ci lañ ne, ma ñëw ne dama koy toj si, xanaa moom nga jéem a protéger, waaye du wut say gëléem. Mu ne ko li nga wax dëgg la, nit ku ne la moom rek la sañ a laaj. Man kaaba gi moomuma ko, mënuma koo protéger ci dara. Ki ko moom dana ko protéger ba fa muy Yàlla. Man sama gàtt yi muy sama gëléem yii nga jël moom laa moom, moom laa bëgg nga delloo ma. Fekk booba nag Abraha xunaatatu présenté na ko ne ko kii sang piir la, kilifa gu baax la, tabeem maanaam jéggi na jox nit ñi lekk, waaye njanaaw yi sax ak mala yi danañ toggal ay ñam jox leen ñi lekk. Abraha ne ko doolu lépp baax na, waaye nag jox leen ko gëléemam yi mu dem ñibbi, comme loolu la bëgg, loolu la wax, baax na, kon baax na. Jox nañ ko gëléemam yi, ñibbi na. Ba mu demee ba yegg ca Kaaba ga, mu langaamu ca buntu ba, way wayam yi ne laahumma inna al abda yam nau rixlahu famnax rixaalaka laa yaxlibanna salibuhum wa muhaaluhum gaddaw mahaalaka in kunta taarikahum wa qib latana fa amrun ma bada laka. Mu ne ko yow buur bi, ab jaam, sa jaam bi mën naa tere bagaasam, muy man samay bagaas laa mën tere, waaye yow yaay tere sa bagaas yi. Man duma la ko tereel sa kaaba gi, yaa koy tereel sa bopp. Seen croix bi bu mu not ak seen neen yi li ñu ne liñ ne boo leen baxee nag yow Yàlla ak sa xibla, suñ xibla gi, ah ba tey baax na, yaa ko moom, suñ yoon nekkut ci. Abdul Muttalib nag ndeysaanam way wayam yu siiw yooyu, su ko defee nag dagale waa Quraysh yi ne leen daal doole jëm a gis Abrahata amee mënuñ koo dékku, bu ñu fi fekkee sax ñun ñëpp suñ bakkan fi lañuy des. Li fi sës nag daal nem leen ngeen nëbbutu ci xuur yi, fu waaye xam na dem nëbbutu ji ba lii jeex. Waaye nag am naa yaakaar ak njort lu rafet na ki jàmm rek lay mujj. Fekk seen seeteekaay yooyu muy sa biir bi xool na ko ba pare ne leen dem leen, jàmm rek kay mën a xam. Léegi nag gaa ya dem nañ. Abraha xëy rek ne tey laay war a dogu pour dem nag toji kaaba gi, mën a delluwaat Yaman, léegi gëj naa fa. Nufaylu moomu mu jàppoon alxusa'i mim jàppoon ci banni maanaam xusaam. Léegi nag mu ne ko waaw, mu bàyyi ko. Ba mu ko bàyyee nag moom Nufaylu ñëw ba ci ñay wi, mu hubbi nopp ñay wi ne ko abrik mahmudan warji rashidan min haythu jita, fa innaka fi baladillahi alharam. Suma arsala uznahu fa barakal fiilu suma haraba Nufaylu ibnu Habib farran hatta saida al jabala wa darabul fiila li yaquma fa abaa. Moom daal dafa hubbi bopp maanaam noppam ñay wi ne ko hee yow ñay wi, hee gooral de nga nekk di kuñ sant. Yow ñay wi de yaa ngi fii ci suufu Yàlla, di suuf suñu xormaal, di place boo xam ne tamit bu ñu xormaal la. Boo xeboo nag nga dellu fa nga bàyyee ko woon, waaye bu sa xel xalaat mukk ngay jublu ne yaa ngay jëm sa Kaaba ga. Lii la ko wax rek, moom daw dem xëy ca kaw montagne ya, xam ne mbir mi du sotti. Abraha xëy kii toppatoo ñay wi ñëw dóor dóor ñay wi ba nga jub, bu ko jëlee jubale ko fo faneen fa dul Kaaba ga rek mu dem. Bu jubalee Saam mu daw, bu jubalee Yaman mu daw, bu jubalee penku ak sowu mu daw, bu ko jubalee Màkka rek gëléem ga maanaam goor ga mu goor. Moo tax bu sëyru ne wallaay bu ñu xamoon xel li Yàlla yenki walee lu xamul xel lii ba mu xam xel bañ a def lu xelu lii, ñoom ñu xam xel ñii bu leen ko Yàlla yenki waloon seen xel ñi topp ñay wax. Waaye tey nag ñi xam xel seen xel ma sànku na. Abraha nag forcé na day dem, ñu dóor dóor ñay wa, ñay wa bañ. Nufaylu moom daw na.
Su ko defee ba mu dawee nag ci lay way wayam yi: aynal mafarru wal ilahu taalibu wal asramul maghlubu laysa al ghaalibu. Ko defee nag mu ne kon nag yee fan fu nit mën a dawee waay, te yàllaay kiy sàkk ku yàllay sàkk ko foo mën a dawee. Asram mi mooy kuñ not ki te moom duhut ku mën a not, moo daan note de, waaye tey ñu not ko de. Lii la wax rek daal di moom di ko way nag nekk ca kaw dojam ya. Ah, foofu rek lañ gis Yàlla hebal ay picc ñu ñëw tiim armée Abraha ba. Picc mu ca nekk ñetti doj nga yore yu toll ni pepp ñebbe, benn ba sa gémmañ, ñaar ya nga laxas ko ci say tànk, maanaam daal fexe ba ngànk ko ci say tànk rek di ko waddal ci niti Abraha ya. Leen cay dal gaa yay dee, seen cër ya di wadd comme tabaarakallaahu ay weñ ñii dee. Abraha nag moom ba ko mbir yi dalee, xeer yooya dañ koo xenu deewut ke saafa, waaye baaraamam yi ba du si benn dagg. Jamono ju ne léeg-léeg bii dagg ndeyjoor, baaraam bi dagg tegu ca, cër yee dagg par benn, bu dagg sa morom, bu dagg tamit day ànd ak dëtt di xasaw di xeeñ. Noonu lañ ko def, di ko xenu, di ko xenu, di ko xenu, di ko jàppale ba mu xegg Sanaa u Yaman. Ba muy xegg daal moo raw cuujab ganaar tuuti, kenn xamut la muy niru. Mu mujj dee. Ba muy dee ndeysaanam xol ba dafa buqeeku ca kanam dënn ba, ñëpp jàkkaarloog moom. Yàlla xalak ko. Moom la Alquran di wax ne: alam tara, xanaa yow yonantu bi xeggut sa xam, xanaa xeggut sa xam yow yonantu bi, kayfa faala, naka la faagaagalee rabbuka sa borom bi ashaabil fiili ca borom ñay ya. Alam yaj'al, ndax defut kaydahum seen pexe moom a ngi nasoon dañu toy kaaba ga fi tadlilin ci ak sànku. Wa arsala mu hebal alayhim seen kaw tayran ay njanaaw abaabila yu def mbooloo ay convoi, tarmihim ñi leen di sànni bi hijaaratin ci doj min sijjiilin yu jógee koo safara. Fa ja'alahum mu jël nañ leen ka asfin ñi mel ni ngooñ, ka asfin maakul mel ni ngooñ mu ñuy lekk, mu mel ni ñi ka asfin maakul ñi mel ni për për, mooy ngooñ mu nooy moomu nga xam ne boo ko tegalee fas mbaa nga tegal ko nag nam koy lekkee, noonu la Yàlla mu jël seeni mbir. Kon nag Abrahata ngoog tabaarakallaahu mu jën a torox. Fii la Yàlla mujj ak moom. Li ma métti ci lépp rek mooy nit ku ñuul la, te ndeysaanam kenn nit ku ñuul boo xamee gàcce, nit ñu ñuul ñëpp am nañ gàcce. Kon Abraha am na gàcce ba tegaale nit ñu ñuul ñëpp gàcce. Yàlla na ko Yàlla toroxal moom mu bot mile. Léegi nag Abdul Muttalib protégé na Kaaba ga, Abraha torox, Kaaba ga def fa dencab Yàlla la, mooy première xibla gi jiitu ci kaw suuf. Yàlla nag lu mu samp ku ko bëgg a sempi sempeeku, Yàlla lu mu teg ku ko bëgg a toxal toxalu, Yàlla lu mu dëgëral ku ko bëgg a yoxamal yaay mujj yoxam. Moo tax kon nag nañ def attention ci xurumu Yàlla yi, li Yàlla xormaal nañ koy bàyyi. Nañ def attention ci gaay Yàlla yi, ñi Yàlla xormaal tamit nañ leen bàyyi. Wa man yuazim sha'airallah fa innaha min taqwal qulub, wa man yuazim xurumatillah fa huwa xayrun la. Kon nag lu Yàlla xormaal boo mënee xormaalal, boo ko mënul nga maandu ca, waaye boo ko toppee rek da nga mujj xal ko. Abraha ngoog fii la mujj. Abdul Muttalib mu tedd mi moo ko protégé. Su ko defee nag boo ma toppee suba ci waxtu wi, léegi nag leer ga toxlu na ci Abdul Muttalib. Lim ne woon ci moom moo tax mu man ñaar yile, mën a taxawee sam-sam gas ko, mën a protéger nitam ña ba Abraha lam bëggoon sottiwut. Waaye nag boo ma toppee suba nag ba mu toxaloo ci moom ci Abdullahi lay dem. Abdullahi nag ba leer ga ñëwee ci moom soxna yépp topp ko di ko sàkku, waaye leer gi kum nekk ci yow yaa ngi koy sàmm. Mu ne amal xaraamu fal mamaatu duunahu wal xillu laa xilla fastabinahu. Nga gis kon ba mu dalee ca Siisa la ko baayam dénkoon, mu ñëw ci tamit gis nga fi mu jaar ci ñim jaar ñëpp, kenn ku ci nekk yaa ngi ko protégé ba leer ga mos ta yàqu. Su ko defee nag bu subaa Abdallahi mooy nekk suñ bopp darso ak Sayyidatuna Amina, fi leen Yàlla dajalee ba yonent bi soqee ko ca ba mu juddoo, li xew ci juddoom nga ak la ca aju lépp, suba muy nekk suñ bopp darsu insha Allah. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube